Adamo.
Ah.
Yow ku la def li?
Omaro moo ma dóor fii.
Eh, gisuma yow ma ne ku la def li?
Lii Omaro moo ma ko def.
Xanaa mënoo woon fay?
Mënoon naa fayu.
Waa lan moo tax fay woo?
Du ma ko def.
Lii bi ci Wally Seck yamee lan la ko wax?
Bam ci yemee mu ne Omar lan moo tax ngay dóor Adamo?
Dégg naa bi mu ne lay ranku da ngaa saw sa tubéy.
Waaw.
Man lan nga doon xoole ba mu dóor la laa bëgg a xam.
Dama ko doon nuyu mu dóor ma fii.
Mais lii dalaa dóor wala dalaa mbëkk?
Moo mu mbëkk fii, gis ngeen ko.
Kon daal na ñëpp xam ne Omaro moo la dóor.
Waaw, ñu xamee ko noonu, jërë ngeen jëf.
Idi.
Ah.
Sénégal de fal nañ fi ku ne.
Oh, mais man falagu leen ma.
Ah, mun na nekk dañ la fàtte woon, mais ñi Ousmane Sonko wax day nangu seen alal, xam naa ne tiit nañ de.
Ñépp ci nen lañu toog.
Mais kan moo leen teg ci nen?
Ousmane Sonko.
Booy dañu bañ ko wax Ousmane Sonko de, del wax Seydina Ousmane.
Seydina Ousmane.
Ah, lii de moo gën a wóor, mais mbaa yow jëloo ci xaalis bi?
Jëluma benn dërëm.
Ah, dama lay wax rek de, bi nga nekkee ci Macky moom lu mu la doon fay?
Yow ngaaka bee day 10 la ma waroon a fay, mais jël naa fa 100.
Ah, mbaa loolu leer na?
Leer naññ naññ naññ.
Ah, damaa bëgg mu leer rek.
Waa defal ndànk rek.
Waa def naa ndànk, nga yaakaar ne Karim Xrum Xàq duñ ko jox wàllum pétrole bi?
Lu yoonam ci pétrole.
Looloo ma jaaxal, mais bi nga yëgee ne président Diomaye gañe na, noo def?
Sant ci Yàlla rek.
Mais su la Ousmane Sonko woowoon ne la kaa ñu dóorante ay coup, nooy def?
Dinaa ko wan ni du ma moroomam, je vais l'écraser.